Samagal ñu ngi fii ci Touba Darou Minam. Touba Darou Minam nag dañoo ñëw seet si fi ki nga xam ne mooy Dane Kane, bergerie Yaay Awa. Bergerie Yaay Awa nag, bu ñu ñëwee seet si ko, dafa Dane Kane dañ ko yàgg a gis ci foire yi, mais il fallait que tey ñu ñëw xool na la toogee, xool sujet yi, xool lan la denc fii. Kon tey Samagal TV mi ngi fii ci Touba Darou Minam, ñu seet si fi benn bergerie Yaay Awa ak Dane Kane, ñëw xool sujet yi. Kon ñu dugg ci waxtaan bi. Dan, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di fay.
Dan, ñu ngi ñëw fii ci Touba. Balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañoo bëgg rek ñu wax ñu tuuti kan mooy Dane Kane, fan nga juddoo, foo yaroo ak lan moo la indi fii Touba.
Waaw, man Mahamadan Kane lañ may wooyee. Maa ngi juddoo Touba marché Ocass, Touba mosquée. Yàlla dogal ma nekk koo xamante ne bi ma jàngee ba pare, dama nekkoon di jàng métier comme menuisier bois. Yàlla dogal ay années 98, 99, ma jóge fi dem Italie, nekk fa ba Yàlla dogal ay 2000 si laa toxu si fii ci Daaru Minam, man ak sama famille, waaw.
Kon da nga ñibbi si complètement wala yaa ngi dem ak ba léegi?
Waaw, pour l'instant nii nag moom li may dem bareetul. Maa ngi dem ba léegi nii, mais li may dem bariwul parce que dama yor fi benn activité, benn place boo xamante ne damay jaay alimentation ak farine. Ci laay yëngatu bu baax daal jamono jii nii, mais teewul it maa ngi voyagé di dem Europe ak di ñëw.
Kon Dan, li ñu fi indi mooy lañ la gis nga nekk ci élevage, nekk ci koo xam ni gis nañ ne nga ciy yëngu mu am solo lool. Même boo fi newul, dañuy gis soxna yi sax ci ñëw ci salon yi am Dakar. Lan moo la dugal ci élevage?
Waaw, élevage li ma ci dugal mooy passion la ci man, bëgg-bëgg la. Ndax man bu ma dee fàttaliku, xar bi ma njëkk a am, maa ngi ko am ay 94. Temps boobu sama maam moo ma ko mayoon, sama maam bi jur sama yaay. Dama fa demoon fekk benn xar boo xamante ne dafa amoon doom. Bi mu amee doom dee, bi mu deewee mu jël mbote bi may ma ko, mbote bi nekk bu jigéen. Fekk sama maam bi nekkoon suñ kër it dafa yoroon ay xar. Ci noonu ci laa nekk di nàmpal mbote bi, maa ko doon nàmpal ak biberon jamono jooju noonu. Xam nga loolu yàgg na. Ba Yàlla dogal xar boobu dem ba am ay xar, ba ni may voyagé dama fi bàyyi ay xar. Bi ma dikkaatee, ma nekk ci asawat yi ak talabiir yi. Mais ay 2011 ci laa njëkk a jënd benn xar boo xamante ne laadum la. Sam benn xarit moo ma ko jaayoon, ñu koy wax Ndioro Gueye. Mais booba noonu nag concentré wu ma woon ci càmm, ci élevage comme élevage moderne bu ñuy wax nii, muy laadum bi. Ndax dama jëloon booba, yaakaar naa ñaari xar la woon yoo xam ne dañ ne ma woon laadum la. Ma boole woon ko ak xari ordinaire yeeg xari trabir yi, ba mu yàgg ma jënd ay asawat. Mais biñ demee ba 2016, ma xam ne daal fekk na nag boobu dem naa wër ci bergerie yu bëree bëri, gis li gars yi liggéey. Bu ma ñëwaatee ma xool, xam ne lii daal bu fekkente ne dama bëgg a liggéey, dinaa changer méthode. Ci laa dem nag, dem jënd ay xar yoo xamante ne laadum la. Xar yi nga xamante ne ñoo nekkoon fii, ma génne leen, yóbbu leen sama kër maam boobu ma lay wax naan la moo ma njëkkoon a may xar. Ci noonu noonu ci laa continuer ba léegi nii di élever, waaw.
Mais ba nga ciy dugg, ci yan temps nga commencé? Est-ce que li nga jënde woon laadum yi cher na wala cher?
Waaw, jamono jooju ma ciy dugg seeroon na, seerul, parce que xar yi ma jënd ci jamono jooju noonu yëpp ay mbote lañu woon. Benn rek moo ci nekkoon femelle. Femelle boobu noonu sax maa ngi ko jox ay un an si ginnaaw sama benn grand bu ñuy wax Moudnia Maris, maa ngi koy nuyu. Mais yeneen yi ci des yëpp, bi ma leen di jënd ay 2 mois, un mois et demi moom lañ amoon. Mais si jamono yooyu noonu, mbote yooyu ma jëndoon it, yi ci gënoon a néew prix 1 million 200 laa ko jënde woon. Te temps boobu noonu am na ci yoo xamante ni jënd naa leen 1 million 500, am na ci yoo xam ne jënd naa leen 2 millions. Te ci période boobu noonu jëndaloo naa lu mat 6 xar ci benn un mois et demi, waaw.
Ba nga ko jëndee, xaalis boobu nga ci def, ba nga dawalaatee lu yàgg, gis nga ci sa bopp wala rëccu nga?
Bon, rëccu ma ko, te su ma ci delluwaatoon tey, est-ce que du ma def sax lu ëpp loolu? Parce que man dama gis ne élevage laadum bii nii, boo si bëggee jariñu, il faut nga am ay xar yoo xamante ne xar yu baax la ñuy doon, xari qualité. Ndax élevage bi dafa toll fu nga xamante ne nekkatul quantité. Gars yi ci qualité la ñuy liggéey, ndax dañuy xool xar yi nga xamante ne ñooy xar yi extraordinaire, ci la ñuy nangoo def seen xaalis. Ndax tey man su ma demoon di jënd xar gétt bu ma dem, donte mënu ma si jot sax, damay xool la fa gën, ma jéem ko jël indi ko sama bergerie. Mais du ma dem di fekk loo xamante ne ak yombaay moo ma siy dugal wala yu demee noonu, waaw.
Sa fii Touba, jënd geeg jaay gi, est-ce que ba nga commencé ba léegi yaa ngi ciy yëngatu ci jënd ak jaay?
Waaw, maa ngi jaay, maa ngi jënd. Wax dëgg Yàlla, maa ngi jaay, maa ngi jënd, maa ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax, ndax ba nii nii may wax ak yow rek maa ngi yor xar yoo xamante ne tey jii ñi ngi ma si topp, nangu ma ko jaay. Su ma ko bëggoon jaay dama te jàpp naa ne sax dinaa def lu raw lu ma def nii, waaw.
Lu tax loolu, passion la wala?
Passion la, te itam élevage bi dëgg la, liggéey la, mais ci biir liggéey boobu doomu aadama bu nekk boo sañoon boo nekkee ci benn mbir mu nekk loo xam ne comme genre concurrence la, boo sañoon ci ñiy féete kanam ngay bokk. Te comme Yàlla dogal na passion bi moom mi ngi ci ñun ba pare, dañuy fexe ba dañuy am sujet yi nga xamante ne ci meilleur sujet yi lay nekk, waaw.
Mais gis naa fi yow da nga fiy dajale ay sang yoo xam ni ñu am doole la, ñu mel ni ay doomu Bâtonnier, doomu Grand Rane, loolu.
Waaw, loolu choix la bu nga xamante ne dañu jàpp ne bu ñu varier deret yi, Yàlla mën na dogal xar yi comme am nañ sore tuuti, Yàlla mën nañu dimbali ñu mën ci am résultat, parce que ñoom ñooñu ñëpp kenn ku nekk am nga fort boo xamante ne sa morom amu ko, waaw.
Mais tey fii ci Touba naka la élevage bi demee?
Waaw, fii ci Touba ni fi élevage bi demee, daanaka mën naa ne comme tout, comme ni mel ci Sénégal yëpp rek noonu la fi mel. Gars yi fi nekk ñi ngi élevé ak passion, di jàppalante, di demlante ak di dikkalante, di jaayante ci suñ biir, xam nga, di abalante ay maal, di mayante tëb, mu nekk ay teraanga yoo xamante ne dañ ko seq, ñëpp rafetlu ko. Tey am na fi ñoo xamante ne maa ngi seq ak ñoom ay relation yoo xamante ne ci xar la commencé, mais Yàlla dogal na dem na ba dépassé xar, waaw.
Tey gis nañ fi am ngeen benn association bu tudd Alet, di nuyu Baye Bada Dieng ak ñoom Fallou Lo ñëpp. Association boobu ba naka la fi demee, est-ce que gis ngeen seen bopp?
Waaw, association bi nag, bon, nii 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 ñi ngi doon nekk di wax ci affaire assemblée générale ba xawoon na indi sax ay tuuti discussion, mais incha Allah lépp dinañ ko seere, ndax gis naa ci sama bopp, wax dëgg Yàlla gis naa ci sama bopp. Mais nag su ma sañoon ñu yokk ci leneen, donte li fi nekk baax na, ndax wax dëgg Yàlla muy ci Panooru Jaaxo mi ko yoroon ba ci Baye Bada Dieng, ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ. Surtout Baye Bada, chaque jour da ciy def dooleem, di ci liggéey liggéey boo xamante ne liggéey bu mucc ayib la. Te xam nga jiite mbooloo dafa yombul, surtout nga yor njaboot goo xamante ne da nga yor ay doomi mag yi jëmm, ñii des fois dañuy gise ne ñii gise na ne, te teewul wax dëgg Yàlla wàccee na boppam ba tolloo ak ñun, comprendre nañu ci loolu, ñu koy nuyu te di ko jaajëfal.
Fi ñu ngi jëm ci tabaski, yow éleveur nga, war nga xam est-ce que da ngay def opération, defoo xar yi, nan la demee Touba?
Waaw, opération daanaa ko def ay temps, mais lu mat 4 ans ngi nii defatuma ko. Waaw, mais am naa itam sama gars yoo xam ne dañ koy def. Am naa sama benn frère boo xamante ne fii la dëkk si koñ bi, ñu koy wax Abo Fall, day def opération tabaski, mais wax dëgg Yàlla maa ngi dégg ne ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax daal.
Yow daan boo fi nekkul say soxna dañuy taxaw loolu ci élevage ba ci foire yi dama leen fay gis, nan nga def ba intégré leen ci xar yi?
Waaw, xam nga li may wax toujours rek, bu la Yàlla boolee ak nit, li nga xamante ne daf ko bëgg da nga ko koy bëggale. Te wax dëgg Yàlla ñoom itam Yàlla dogal na biñ ñëwee fekk ma mu bëgg xar, dafa mel ne ñoom ñoo ma gënoon bëgg xar. Virus boobu moo leen dugg tey jii ba daanaka mën naa ne sax ñoom ñoo ma gën a bëgg xar yi, te liñ ci xam sax xaw ma ko ci, ñooy dem foire, ñooy def lépp, waaw.
Kon instant bi tey yow sa côté yow ba en tant que éleveur, boo bëggoon tey ministre bi yokk dara ci élevage yow loo xam ne yéen solo na leen, loo koy wax?
Waaw, man ministre bi su ma ko doon wax tey lu muy yokk ci élevage, li ma koy wax mooy pourquoi niñ subventionné ripaas ci nag yi, même ci nagu élevage yeeg yooyu, pourquoi pas du ñu si jàppale ñun éleveur laadum yi, ndax tey jii xont bi seer na seeraay boo xamante ne éleveurs yëpp moom la ñuy jàmbat, muy man muy sama morom. Te jàpp naa ne war nañ ci mën a def ay jéego yoo xamante ne ripaas bi war na mën a gën a wàññeeku bu baax a baax, ndax dafa seer, waaw.
Mais dama gis si sa bergerie bi ay femelles yu rafet. Yow femelle da nga leen juddale wala da nga leen di jënd wala nan ngay sélectionné femelle?
Waa femelle yi yu ci bëree bëri fii lañ juddoo. Waaw, bi may jënd ay xar, xar yi ma doon jënd yëpp dama doon xool seen yaay. Te man wax dëgg Yàlla xar bu rëy daf ma mas a neex, dama bëgg femelle mbànd ba nga xamante ne daanaka xar bu may jënd bu nekk, même bu ma la fekkee nga nekk mbote itam, dinaa xool say parents nuñ mel, sa descendance, ndax xar yi itam lu la si may waaye man di wax it ci deret la rek, waaw, deret la.
Bala ngay xool, boo xoolee ba jëmmi xar bi neex la ba pare, da ngay xool descendance am, ndax am na ci giir yu nga xamante ne toujours bu jot rëy lañ gën a mane, ñii njool lañ gën a mane, ñii wet lañ gën a mane, waaw.
Est-ce que toppatoo bi ci faj bi ak toppatoo bi, gis naa sax benn xar boo xam ni dafa tànk bi dafa damm, ñu tabax ko, nan ngeen koy gérer?
Waa, xar boobu tànk bi damm ñu tabax ko, man maa ko tabaxal sama bopp, waaw, parce que itam yàgg nañ ci, yàgguñu ci, yàgg nañ ci affaire jur, ba tax na dëgg la am naa vétérinaire boo xamante ne Kande lañ koy wax. Cas yi nga xamante ne dañu garaaw yu ci baree bari, moom moo ma koy traité, mais am na yenn cas yu nga xamante ne man maa koy traité sama bopp, comme xar boobu nga gis noonu, maa ko tabax, te gis naa ne wax dëgg Yàlla maa ngi ciy am, Yàlla ngi ma ciy dimbali daal, ndax daawul woon teg tànk bi, te léegi instant bi nii mi ngi koy teg, moo tax ma jàpp ne tabax bi normal na, waaw.
Côté bi, est-ce que sécurité bi doy na? Parce que dañuy gis parfois ay vol de bétail ci àll bi, mosulaa dal wala am na ku mos dala koo xam wala fii ça va?
Waaw, vol de bétail bi moom ñëpp la sonal, parce que boo xoolee nii rek kër gi ma jàkkaarlool nii, daaw si heure bi suuru màggalu Poroxaan, xam nga instant boobu noonu Touba du bari ay nit. Am na ay gars yu fi ñëwoon yoo xamante ne benn Toyota lañ yoroon, biñ commencé dajji lañ leen dégg. Mais kër gi sama xarit bi fi nekk Dakar la nekk, ci la wooyee sama sàmm bii nii, man boobu sax fekkuma fi, mi ngi ma fekk fële. Bi mu wooyee sama sàmm bi mu jóg, bi mu jógee, bi mu yëngutoo rek la sàcc yi daw. Après bi ñu dawee la lañ dem, fekk na commencé woon nañ dajji bunt yi ba bëgg a jël xar yi. Mais bi femme bi ci suuf déggee muy dajji, mu woo jëkkër ji, jëkkër ji woo sama sàmm bii nii muy Baye Sall, ci la Baye Sall jógee. Bi Baye Sall jógee rek ci lañ daw. Vol de bétail bi moom ñëpp la sonal, ndax itam xari laadum yi moom kenn ku nekk xam na ne dafa seer, te itam amuloo benn garantie boo xamante ne tey jii buñ ko sàccoon, ndax ñu ci baree bari ci éleveurs yi comme man lañ mel, kenn assuré wu ci say xar. Te tey jii nekk na loo xamante ne même association yi war nañ mën a liggéey ci loolu, sensibiliser nit ñi ba nga xamante ne xar yi danañ mën a am ay contrat ak ay assurance yu nga xamante ne association bu nekk dana mën a encadrer ay membres am, ba fexe tey noo xam ne buñ sàccee say xar dinañ def tout ba boo ci jotut it di nga mën a am benn ndàmpaay boo xamante ne sa xol dina xaw a kii daal, sa tension dina xaw a wàcc tuuti. Mais xar nga yor xar sonn ci bay bëgg a dee, defar ko mu rafet, ak xar laadum nu mu baree coono, benn waay jóge fële xëy xëy jël ko dem noonu, loolu neexut si xol. Donte dalaguñu, ñi ko dalit xam nañ li ñuy dund lu metti la, waaw.
Taux de li comme ay xar yi daanu wala nga jékki-jékki am feebar mu yooyu moom sonalul waa Touba, wala yow mos nga gis jékki-jékki am ay xar bu.
Waa, xar yi nga xam ne dañuy jékki-jékki daanu, wax dëgg Yàlla dalaguñu, waaye gis naa ñu mu dal te duñ xam lan la, parce que boo dee xool année bii passée am na benn feebar bu fi duggoon, mais ba tey jii may wax ak yow nii, comme bi mbote yi di crise di dee noonu, kenn mënuñu wax ci lu leer naññi loo xamante ne dañ ne feebar bi lii mooy cause bi. Ndax am na ñu ne def nañ ci ay gëstu, xam nga, def nañ ci ay analyse, lu ne dugg nañ ci, waaye gisuma benn laboratoire boo xamante ne génnee na carrément ne lii ñu bind ko noir sur blanc que ne lii feebar bi lii moo ko causé woon. Ndax am na fi instant boo xamante ne ñu ngi doon wax ripaas bi la, am na ci instant boo xamante ne ñu ngi doon wax ngooñ mi la, mais kenn mënul wax ne tey lii moo ko waraloon. Te su ma sañoon it, comme association yi dinañ gën a focaliser wu ci li nga xamante ne mooy dundu xar yi, am ay vétérinaires yoo xamante ne ay spécialistes la ñuy nekk, yoo xam ne dinañ xam bu baax a baax bu dara amee lii kat moo ko waral. Parce que tey boo dee xool mbaar yi nekk Sénégal yëpp, tànku xar yi ni muy dëngee ñëpp la sonal, ñëpp nag ñoo ci am problème. Te dafa mel ne ba léegi nii solution am ko ci yombul, te doo mën a wax ne ripaas bi la, doo mën a wax ne xar yi xëy na li ñu leen di téye benn place la. Loolu daal wax dëgg Yàlla nekk na ay questions yu nga xamante ne su ma sañoon danañ ci toog waxtaan, suñu vétérinaires yi gën ci gëstu bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun ay éleveurs lañ waaye duñu ay vétérinaire. Passion bi lañ am ak bëgg-bëgg bi moo ñuy pousser sax ci yenn affaires yi, mais wax dëgg Yàlla bokkul ak ki nga xamante ne Yàlla dafa dogal mu dem jàng, nga xamante ne affaire animal rek la jàng, xam nga, am xam-xam bi ci lu muy lekk ak nu mu war a lekk ak yooyu yu demee noonu. Mais da ngay yor fii tey benn sën maal am si yaakaar trop, xam nga, daanaka sa élevage yëpp da nga koy aj si kooku, nga xëy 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 rek tànk bi dem yoonam, daanaka mooy raw sax xar mu daanu ci yow, parce que déception bi ngay am day metti. Te gis nga suñ xar yii nii, des fois da ci am benn, day am xar yoo xamante ne Da ngeen di am complicité boo xamante ne day dem ba day mel ne ci sa biir njaboot la ba bokk, day mel ne day bokk ci sa doom wala yu demee noonu. Xam nga xar boobu tey bu xëyee xëy rek am yenn gàllankoor yi, day metti ci yow. Waaw, loolu daal moom wax dëgg Yàlla problème la boo xamante ne jaaxal na ma, te laaj naa ci ay éleveurs yu mag yu bëree bëri, mais même suñ ma waxee après man su ma demaatee, su ma toogee xalaat, damay xam ne question bi ak liñ ma répondre daanaka boo dee xool joxuñu ma réponse bi daal, waaw.
Bergerie Yaay Awa kooku tuddee. Waaw soxna si, na nga def, yaay nan?
Maa ngi sa Mbàkke.
Noo gisee sa soxna, sa borom kër ak xar yeeg ni ngeen nekkan ci kër gi?
Waaw, xanaa di am kontaan rek ak mbégte ginnaaw bañ leen jaajëfalee yéen ñi nga xamante ne yéen a ñëw tey jii pour seet si ko. Di leen wax ne nag moom mii wax dëgg Yàlla ku bëgg yàgg bëgg xar la daal moom. Mën nañ ne ab saam moom da koo yàgg bëgg. Mu fekkoon ci waajuram mu jigéen tamit mu nekkoon ci, mu ñëw mel ne loolu daf ko gën a bëgg la tamit. Ñuy ñaan suñu borom rek nag mu gën ko cee jàppale bu baax a baax a baax ba fépp fu mu ci bëgg a dem rek Yàlla na ko suñu borom àggale bu baax.
Xar yi sonalu leen ci kër gi?
Xar yi déedéet, sonaluñu nag moom, ndax wax dëgg Yàlla li mu bëgg moo war a doon suñu bëgg-bëgg. Waaw, kon bu fekkente ne bëgg-bëggam la, war nañ koo bëgg ba duñ ci am dara loo xamante ne si ne luñ ciy sonal lay doon.
Loo koy wax rek?
Moom dama koy ñaanal rek, wax dëgg Yàlla, dama koy ñaanal wax dëgg Yàlla lim ci bëgg lépp Yàlla na ko suñu borom defal bu baax a baax a baax. Waaw, ndax amuñu fayam daal, ndax nit ku baax la, nit ku neex a nekkal la tamit. Man moom wax dëgg Yàlla nee naa ko man moom maa ci raw, ndax xam nga ne ki la bëgg yëkkati lépp teg sa loxo ba tudde la doom, xam nga kooku moom daanaka desalatu la dara. Dama koy ñaanal rek nag fi mu bëgg àgg fépp Yàlla na ko suñu borom àggal ci barke Sëñ Tuubaa.
Ci yow moom sàmm nga ndax lañ léegi ci foire yi, looy wax tey ci bis bi?
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di kontaan tamit ci déplacement bi ñëw ba fii Touba, parce que Dakar ak Touba sore na trop. Ñu ngi leen di remercier ci déplacement bi. Waaw, xar yi gis nga.
Passion la.
Waaw, passion la, te xam nga nit ki soo nekkee ak moom il faut tamit li mu bëgg di nga ko bëgg. Waaw, loolu moo tax ma ñëw fekk mu bëgg xar yi lool, nekk ci xar yi yàgg ci, ma xam ne lii bëgg na ko te su ma ko bëggalee dina ci dem. Moo tax ma bëggale ko di ko ci jàppale, te lépp lu mu ci bëgg incha Allah dinaa ko ci defal, duma ci sonn, duma ci tàyyi, parce que franchement nit la koo xamante ne nii mérito na lu nekk ci ay soxnaam, parce que xaarul dara ñu koy bëgg di ko laaj wala dara, lépp lu ko war rek xam na ko. Kon kooku waruñu di xaar mu ñuy wax def leen lii wala def leen lii, waaw, parce que tamit liñ naan olof naan wareef benn wàccu morom, nit bu jàppee fii il faut tamit da ngay jàpp fee. Waaw, loolu moo tax wax dëgg Yàlla.
Ci foire yi méttiwul ci jigéen pour yow?
Non, metti na, mettiwul, parce que foofu daanaka sax doo yëg coono bi. Xam nga li nga xamante ne ni da nga koo bëgg, da nga ciy nekk. Des fois da ci bëgg dem sax, mais sax duñ bëgg a dem parce que waxtaan bi nekk foofu, ambiance bi, doo bëgg sax dem ñibbi, da ngay sontu, mais danga naan naa toog ba ci kanam, naa toog. Des fois da ngay toog ba ay 3 heures doo dem. Mais wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax, amuñu benn jafe-jafe ci foire yi. Aussi bu ñu nekkee foofu, bu fa nekkul xarit tamit am compréhensif trop tamit, dañ ñuy jàppale suñ xëyee ñëw ci box bi xool, parce que xam nañ ne tamit góor ak jigéen seen doole yemul. Ñuy ñëw di ñu jàppale bu baax, duñu toog, duñu noppale, tout le temps ñu ngi ñëw di xool ba xam amuñu benn jafe-jafe et tout ça. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci ñoom trop, seetaanuñu benn yoon, bu fi dan nekkulee toujours maa ngi leen di gis dañuy soutenir et tout. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci ñoom.
Merci. Maa ngi loo bëgg a wax?
Fii.
Waaw, xar bi yow ñeme nga xar bi?
Waaw.
Ban xar nga ñeme?
Bi. Xanaa Albaba. Albaba.
Ah, Ali Baba ñeme nga ko?
Waaw.
Du la mbëkk?
Waaw.
Ku moom Ali Baba?
Man.
Yow noo tudd yow?
Maam sax.
Maa ko maa ngi daal ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, di leen ziar, di leen wax ne leen kontaan nañ ci teewaay bi. Comme bi ngeen ñëwee ci bergerie bi fekk ñuy liggéey, sama frère bi nga xamante ne moom laa yoreel xar yi, maa ngi koy sant bu baax, ak ñaari soxnaam yi nga xamante ne bu fi nekkul maa ngi ñoom ñooy ànd ci liggéey bi.
Bergerie bi daal ba ma fi duggee ak léegi moom maa ngi sant bu baax, parce que li may liggéey ñëpp xam nañ ne xar yi moom xar yi fara xar yi kii nañ daal, xar rafet lañ daal. Te moom macha Allah, ku dugg Touba ku nekk boo tuddee élevage da nga tudd Dane Kane. Ñu ngi sant bu baax instant bi.
Yaay sang, yaay def?
Waaw, ñu ñooy sang, waaw, ñu ñooy sang, waaw, ñooy sang kay.
Mais xar yi léegi duñu la mbëkk yaay?
Déedéet, xar duñ mbëkkee.
Mais toppatoo xar no yomb na wala yomb?
Toppatoo xar xaw na jafe daal, parce que war nga respect comme liggéey moom boo ko yoree moom war nga ko def comme si fi bopp dara bañ a manqué, nga toppatoo ko noo xamante ne ku fi ñëw ku nekk dana xam ne yow lii nga yor mi ngi jaar yoon. Ba pare loo nekk lu ne boo ci bëggee jëriñoo war ngaa fexe ba boromam di ci jëriñoo comme ni nga ciy jëriñooyee.
Looy wax grand bi?
Grand bi xanaa di ko santaat rek comme ci liggéey bi, parce que jox na ma ko te contrôlé wu ma ci dara, nu ma ko waxee rek noonu la ciy àndee ak man vraiment moom macha Allah moom.
Waaw grand, gis naa fi ay xeetu yenn ci volaille yi, yooyu ay lan lañ?
Waa volaille yi ñu yor, yor nañ fi ay Jamba Diop, yor nañ façon, yor nañ ay copine, en même temps yor nañ kaay, yor nañ itam ay xati, waaw, xati raas.
Loolu da nga ko dugal fii pour embellir wala tamit da nga ci bëgg a liggéey?
Non, loolu moom passion la nii rek, waaw, daf ma neex rek. En même temps itam dañuy yëngatu ci nagu élevage, yor nañ ay nagu élevage yoo xamante ne pour soow la, waaw.
Pigeon yi nag tamit da nga ko.
Pigeon yeet noonu, wax dëgg Yàlla defuñu ko pour business su xaalis wala dara, moom suñu bëgg-bëgg la rek, ñu jël ko yor ko fii nii.
Bergerie Yaay Awa kooku tuddee?
Waaw, bergerie Yaay Awa sama yaay laa ko tuddee, ndax fi mu toll nii même boo dee xool xam nga ñu ngi wax naan sa soxna yi dañuy ñëw ci foire bi, même man sama yaay day ñëw ci foire yi. Bi Yàlla dogalee ñu jógee marché, ndax man marché la Ocass laa dëkkoon ci côté jumaa ji, même bi ñuy toxu si fii xar yi fi njëkkoon nekk moom moo ko moomoon. Bi ma xàmmee ba léegi dafa mas di yor ay xar, comme ni ma lay wax ne la sama maam bu jigéen daf daan yor ay xar, ma gis ne dafa bëgg xar, xar yi ñu nekk wax dëgg Yàlla daf ma siy jàppale bu baax a baax ak sama sœur yi ak ñoom ñëpp. Loolu moo tax bi nga xamante ne def nañ bergerie, suñu xel demul ci kenn ku dul moom, tuddee ko suñu yaay muy suñu waajur wu jigéen. Ñu yaakaar ne buñ ko defee Yàlla dinañ ci wàcceel barke, ndax dañ ko tuddee lu mu bëgg, waaw.
Daan ñu tëj, ñooy tëjee ak koy nuyu ak ñooy remercier.
Waaw, ñi may nuyu mooy sama mbokk éleveurs yi nekk fii Touba, di ci jiital ñi nga xamante ne ñooy sama waa koñ, Cheikh Mbacke Diop, Abo Fall, Cheikh Sey, sama gaay yëpp ak sama benn xarit boo xamante ne sama xarit yoo xamante ne ñi ngi Dakar, ku mel ne Moustapha Diop, sëñ Moustapha Ba, Moussa Yadd, gaa yooyu yëpp daal samay gaay lañ yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ñi ngi jëflante te ñi ngi may xelal ci sama élevage, ñi ngi weccoonte ay xalaat. Ñooñu daal wax dëgg Yàlla bëggoon naa leen nuyu, ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Sall di suñu sàmm, waaw, xam nga di toppatoo xar yi. Te wax dëgg Yàlla képp ku fi ñëw, éleveur bu mag, éleveur bu ndaw, da ngay gis ne xar yi wax dëgg Yàlla ni mu koy toppatoo macha Allah jaar na yoon lool. Ndax booy xool sax man moo ma gën a bëgg xar yi. Des fois damay bëgg a jël benn xar bëgg ko jaay sax, mais damay gis ne su ma ko defee du bëgg mu dem daal. Te xam nga comme ñun ñaar ñoo ci bokk nekk di liggéey, su ma sañoon lépp lu ma ciy def ak moom rek lu ñu partagé lay doon, loo xam ne dañ koy séddoo lay doon. Moom tam ma di ko sant bu baax a baax, ndax yemutul rek ci sàmm ak yoral may xar, dépassé nañ foofu wax dëgg Yàlla. Di nuyu itam sama ñaari soxna yi, maam Issa Mbacke mooy sama aawo ak Lalla Fall mii, di leen sant bu baax a baax, ndax xar yi ñoom ñoo ma si jàppale. Su ma fi nekkutul wax dëgg Yàlla du ma dem sax ba xalaat ci dara, waaw.
Dan jërëjëf, ñu ngi lay sant, nga ñu jug rek nga présenté ñu xar yi.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf. Man la Mahmadane Kane, bergerie Yaawa Touba Darou Minam. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziare. Tey am mbégte ci seet si gi ngeen ma seet si, di leen dalal naan leen dal leen jàmm ak salaam. Kii mooy Bool Bool. Bool Bool mi ngi bokk ci sang masàllaa. Papaam Madiba lañ koy wax, Madiba macha Allah. Yaayam benn doomu ado la. Def na léegi ay 300, 300 et demi maal bi, muy def production bu am solo bu doy waar. Kii bi ma koy jënd ay 2 mois la toll, un mois et demi moom la ci laa ko jëndoon. Mais wax dëgg Yàlla bi mu fi ñëwee, li mu fi wàccee sedd na suñu xol torop. Loolu sax moo tax boobu ba léegi ñu téye ko di ko jéem a maximaliser, jéem a dolli yeneen, ndax dañu gis ci moom femelle yoo xamante ne ay femelles yu jéggi dayoo la. Fi mu toll nii Mi ngi ci ay 3 ans et demi, waaw. Waaw, pour l'instant nii moom li ma jaay ci ay doomam bari na. Nii nii ñetti doomam yu jigéen laa fi téye, te benn bi sax jaay naa ko, war na dem xam naa semaine prochaine incha Allah. Kii nii doomam la, Marema, moom sax mooy taawam. Femelle bii nii ngay gis nii mooy taawam, Marema. Kii mooy taawam, kii mooy taawam, waaw, Marema. Mook femelle bu nekk fii ci biir boo xamante ne doomu Oreille la, Oreille doomu Sexanta, doomu Xawsu, Xawsu doomu Forman. Moom itam mu nekk mâle bo seen mâle boo xamante ne ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax âge bi mu am nii ak li mu wane ci 9 mois, boole kook ci wàllu yaayam it nekk femelle boo xamante ne femelle lu ndaanaan la, ndax boo dee xool kii mooy yaayam Lawra. Lawra doomu Samori la. Yaayu Lawra di femelle bu ñu doon wax Kiné, di doomu macha Allah bu Pa Mansour Mbodj. Nga gis ne ñi ko seq ñëpp ay ndaanaan lañ. Moo tax mu nekk daal wax dëgg Yàlla seen mâle boo xamante ne seen mâle bu am yaakaar la. Bon, commencé gul tëb nag instant bii nii, dañ ko bëggoon téye ba mu dem ci 10 mois ñu soog di ci commencé liggéey. Waaw, kii moom mooy Abo Fall, di doomu King Abu. King Abu di doomu Maestra. Yaayam mooy Marema, doomu maal bi ma la waroon noonu mooy yaayam. Moom mi ngi ci 10 mois instant bii nii, ñu koy woowee Abo Fall. King Abu, King Abu doomu Maestra la. Sama benn xarit bu ñuy wax Youssou Jonn moo ko moomoon, mais instant bi dafa demaat Dakar. Waaw, kii moom mooy Sanel. Sanel doomu Grand Rane la. Moo fi taawloo añel bi nga gis nii, Fatou Gueye moom la fi taawloo. Mi ngi ci un an instant bii nii. Waaw, Abu bi, Abu moo ma ko jaayoon. Dafa judd rek, Abu jaay ma ko. Bi ma koy jënd ci Abu, yaakaar naa boobu mbote mbote bu tuuti la, waaw. Sanel. Kii mooy avocat. Avocat doomu bâtonnier la. Yaayam du doomu Adel. Maa ngi ko jëndoon ci ku ñuy wax Ndiame. Ndiame moo ko joxoon Omar, kii Omar Cissé moo ko joxoon Ndiame. Après ci Ndiame laa ko jëlewaat. Moom tam mi ngi ci ay 1 an 2 mois nii. Seen maal bëri la fi taawloo, muy Pape Dieng. Waaw, yaayam doomu Adel la kii. Ma ngi si biir.